Yow GDC nga nekkoon balaa nga bàyyi GDC. Xaw ma how long that has been. Xëy na mun nga koo leeral tuuti. Ba pare maa ngi doon dégg di reasons lu tax nga bàyyi, lack of transparency ak yooyu noonu. Because maa ngi doon follow some of sa interviews yi. Just pour ñoo xam ne yow GDC nga nekkoon as admin number two, suma mistake.
No, deputy leader.
Deputy leader number two. Kon yow yaa nekkoon si gannaaw Mama Kandeh.
Waaw.
Aha, ok, just pour leeral tuuti, yaa ngi kañ, ban at nga bàyyoon GDC?
December 2022.
2022.
Yeah, December 2022.
Ok, all right, so one year after presidential election.
Yeah.
Te Mama Kandeh moo ñëwoon taat si election boobu noonu. That's two elections mu ngi ñëw taat. Léegi da lu tax ma bëgg a laajte loolu mooy gis nañ ne GDC, dama bëggoon first of all pour leeral ne nekkuloo GDC right now. Ñëpp ñu nekk di déglu ñu xam loolu. Ba pare, secondly, gis nañ ne GDC, Mama Kandeh dem na bokka coalition with the NPP. Loolu bett na la wala?
Ok, ate xëy na su ma ko mun naa ko ate si ñaari yoon. Understanding a political mindset duma betta. Fekkee ne understanding of political mindset and political environment. Because election bu demee bi jublu si, political party bu ne dana am loo xam ne danga ko dee bàyyi xel. That is, how do you survive depending on your what objectives you have. So probably xëy na maybe mun na am parti bi gis na ne su waree taxaw solo, chances pour mu win lu jafe la. Tamit also secondly, opposition bi mun a maybe at that time gis nañ ne mu ngi jaxasoo, in disarray. So maybe xëy na ñoom gis nañ ne pour ñu make sure ne the relevance of the party continue, because election bu ñëwee 2026, parti bi dem election winut, pare mënut a amaat beneen seat, da nga gis ne loolu maybe it's gonna be very expensive pour parti bi. So probably maybe mun na am lu tax loolu mooy lu tax ñu def loolu. Man ci suma xalaat, xalaat naa ne they were gonna do that because based on comme ni ma xam ne noonu laa gisee comme politics ak yu demee noonu. Xëy na leneen loo xam ne xëy na, ok, li si mun naa am lu jafe si ñëpp rek, maybe mun naa am relationship bi nga xam ne moo nekkoon diggante Tabax Réew naka GDC ak NPP was not a very nice one, based on seen leaders yi ak yàgg nañu am tantrums throw here and there. So xëy na loolu mooy li nga xam ne mooy li si jaaxal nit ñi, yeah.
Ok, opposition bi noo leen gisee? Because si biir sa wax bi yaa ngi wax ne xëj na ñu ngi foog ne opposition bi ñu ngi nekk si disarray. Obviously gis nañ ne opposition bi tas na, UDP dem na ne le, gis nañ ne am na ñu nekk di def coalition. Yow ndax bokkoon nga si biir coalition talks yi nii? Ndax Tabax Réew Mi bokk na si?
Waaw, ko Tabax Réew Mi bokk na si ñaari coalition talks. Mooy bi ñoo wax PAC, People's Alliance for Change, ak bi ñoo wax APEX.
APEX, waaw.
APEX, waaw, boobu ñaar yooyu yëpp Tabax Réew Mi bokk na si.
So boobu dafa utee ak bu Talib?
Waaw, boobu dafa utee, waaw.
Ok, so ak PAC ñëpp ñaar yooyu nekkoon di same ak ñaata coalition building?
APEX ñi
Because of xam naa ne PDOIS tamit am neen benn Team Gambia.
Waaw, ñu ngi expect loolu.
So léegi four la, four la.
Waaye dafa am lu ma bëgg a nit yi understand ko. Gis nga ñuy gëmloo Gambien si ne bu different coalition amee, Barrow cannot be defeated. Loolu taxawut. Gambien bi moo war a understand ne kay votel Barrow Gambien la. So the choice is the reside si Gambien bi. Bu eboo 5000 coalitions am, if the Gambian wills it, Gambien bi mun naa génn Barrow, because Gambien bi moo fal Barrow. Bi ñoo fal Barrow in 2016, it was not only Jammeh and Barrow. There was GDC and it was very strong at that time. Terewut, right, Barrow nit yi mënoon nañ koo fal. So the truth is, buñ gëmloo Gambien si, xam nga ñuy def loolu yëpp, xam nga lan lay, what lay trying to do? Ñu ngi try pour gëmloo Gambien bi ne fekk lii am na, yow léegi bàyyil sa loxo. Am na koo xam ne du vote. Xam nga la moo tax muy vote? Dafa gëm ne different coalition am na, right? So mënuñoo win Barrow. Gis nga vote boobu belongs to the opposition and moo doon cause win bi. So li am solo mooy Gambian opposition bi, it's not about lii ak léegi, it's about being able to present a concrete agenda to the Gambian people, being able to convince the Gambian people that they have solution. If that is possible, then the will of the Gambian people can go with the opposition. So to me, irrespective of the number of coalition yoo xam ne moo am, xam naa ñu bëri may not share that, but I'm saying buñ dugal debate bi ci loolu, li gën a am solo mooy ndax opposition bi are able to convince the Gambian people ne am ñoom am nañ loo xam ne moo gën li Barrow am, moo gën li fi Barrow di def. Su fekkee ne we can do that and ñu jaay agenda to the Gambian people, ñu jënd agenda boobu, then Winning lu possible la.
Ok, yaa ngi wax loolu, waaye bàyyil ma xool, ma jox la ñeneen yi. For example, ñu nekk di xalaat loolu. Gis nañ ne Jammeh, time boobu noonu 2016, demut ak coalition. Xam nga time boobu Jammeh dafa gëmoon boppam ba ëppa. Mu ne moom du dem coalition ak kenn. Mooy point number one. GDC ñoom dañ ñëw, dañ jël votes. GDC xëj na suñ fa nekkutoon sax, xëj na duñ jël enough votes from the APRC. So yaa ngi gis ne yooyu noonu yëpp factors la. Ñun yëpp gis neen ne Gambia by one vote sax mun ngaa win. Nekku ne am neen 50 plus one. Now, emun foofu, government bi right now ñu ngi def tour, te seen tour boobu noonu yëpp politique la. Ñu ngi convince nit yi, moo nekk yaa ngi wax ne opposition yi pour ñu convince nit yi. Barrow ak gaayam yi ñu ngi dem round, ñu ngi convince nit yi léegi. Ba pare, balaa election dinañ am seen Meet the People tour. Ba pare, after loolu dinañ am seen normal campaign political. Yéen, ndax gëm nga ne an opposition boo xamee ne is not united dina possibly mun a actually win in this current scenario?
Xam nga benn mbir.
Waaw.
Barrow mu ngi dem tour, waaye demul pour convince Gambians yi. Barrow dafa dem pour nax Gambians yi.
Ok.
Foofu moo nekk di thin line. Opposition bi seen liggéey mooy ñoom ñu dem prove to the Gambian people that they have the solution. Xam nga li nga xool mooy amut kuy dunda ci réew mi, moo xam ku ànd ak Barrow, ku àndut ak Barrow, ku nekkul di yëg coono réew mi. Gis nga, bu fekkoon ne nekkuñ, ñooñu ñëpp nekkuñ di yëg coono réew mi, konoon muy ministre bi, muy parliamentarian bi, duñ lëndëmal seen oto yi ba mu ñuul kukk. Su ma nekkut si coono, ragaluma ku ma gis, lan lay nëbbu si mbedda bi? Amut ku nekk Gambie ku nekkul di dunda coono. Xam nga Gambian problème lan la? A failure of the opposition to present alternative. Nañ ne soo gisee opposition mu jóg jël alal, mu leer na ne opposition mu ngi use alal to get to the Gambian people, kon problème am na. Using alal is a sign of weakness. Fiñ àdduna toll mooy being able to reach the minds and the hearts of the people. How are you going to do that? Through agenda, through a program.
The Gambian
It is the opposition ñu war a dem ñu debunk. Xam nga tey Barrow bi mu àggee si opposition bi, si àll bi, mu dem si benn dikka, mu am fa meeting, mun naa wax lu ko neex. Opposition bu àgga foofu taxaw, nga ne leen dama bëgg a waxtaan ak yéen. Président bi, ndax xam ngeen ne bi mu jógee Banjul ak bu moo egsi fii, mu ngi ànd ak 100 oto wala 150 oto? Ndax xam ngeen ne oto bu nekk lii la lakka si essence? Ndax xam ngeen ne pour mu ñëw meet leen rek lakka na lu tollu one point something million dollars si essence? Ndax xam ngeen ne mu ngi ànd ak 200, 300 people? Ndax xam ngeen ne anybody and each and every of those people ñu ngi la fay allowances wala night duties? Ndax xam ngeen ne Barrow pour mu ñëw meet leen fii spend na 3 million dollars, 4 million dollars? Ndax su leen ko joxoon, amu leen ndox bu ngeen naan, wala mu sampa fii lu nga xam ne moo tax ngeen di naan, ndax mu sampal leneen wala mu def leneen, mu sampa hospital bu baax, ndax loolu du gën? Gambien boobu dana toog ne, "Ok, what you saying makes sense." Waaye fi problème bi nekka, dangaa gis opposition boo xam ne dafaa ne, "Ok, gannaaw léegi Barrow dem na fa loolu, ñun tam nañ fa yóbbu nangam." You can never match him, because moom Barrow lu mu fa yóbbu is coming to him at zero cost. In fact, it is coming from your own pocket. Yow opposition bi dangaa dem saraxo ji, nga dem ñaanaatu ji. In fact, am na opposition yoo xam ne dañoo dugal seen loxo si lu ñu war a dugal to be able to do that. Kon solution bi nga am mooy nga dem ci Gambien si nga wax agenda. Problème bi is about agenda. Failure bi is about agenda. Opposition bi seen difficulties bi ak tiitaange bi nekk si ñoom is because they failed to build a concrete agenda bu ñoo yóbbu si nit ñi. Man dama gëm ne billahi benn nit mu dëggu, am agenda bu dëggu bu wér, Gambien si duñ dof te bëgg nañ lu baax. Soo àggee si ñoom nga wax ñoom dëgga, danañ la téye.
Ok, kon yow si yow gëm nga ne, xam nga, level of civic education tamit beneen la. Te ñu bari dañ dee wax ne ñun Gambie, ñun suñ level of civic awareness bi aagut fu mu war a aaga. Pour su dee yëfi comme jaay sa, you know, jaay sa agenda ak yooyu noonu, pour ñoom tam ñu mun a understand or pour ñu mun a even compare agenda, because Gambians yu bari tey moom dinañ la wax ne, ah, ñun moom Barrow indil nañ ñu yoon, te yoon bi musuñ ko woon a am. Xakalan bi, courant ak ndox, even though prices yaa ngi dem high, Indi neen courant ak ndox si yenn place yoo xam ne musuñ ko woon a am. So ñu bari ñoom loolu Barrow su demee nii si development tour yooyu noonu la nekk di jaay. Te nit yaa ngi ko jënda. Xëy na ñoom sax dinañ ne, ah waaw, loo wax dëgg la de, waaye musuñ woon a am yoon, musuñ woon a am ndox. Ndax gëm nga ne Gambian bi seen civic level of civic awareness àgga na pour wax yoo nekk di wax nii pour ñu mun koo xool bu baax?
Bu baax a baax a baax, àgg na fa. Xam nga fi ba tey mooy fi may waxee, xam nga fi failure bi nekk, we not holding leaders accountable. Ma jox la benn exemple. Soo demee nga daje ki nga xam ne suma mbokk la, faana faana la, si àll bi, jigéen ñi wër la, nga ne leen président bi at sàngam jël nañ lu toll 1 billion dalasi jëndee ko oto. Da nga dégg ñu ne ko ne he, 1 billion dalasi. Ñu toog foofu noonu, right? 90% xamuñ lii 1 billion dalasi. It makes no difference.
Si ñoom.
Waaye soo demee nga ne leen at yi passé président bi dafa, xam nga ñaata la jël si ay millions pour jëndee ko ay oto yu ñoo doxee, ñu ne naam, nga ne leen lu nekkuma benn, waxuma 1 million, waxuma 2 million, waxuma 100 million, xam nañ li téeméer, xam nañ li million, waxuma 200 million, waxuma 300 million, waxuma 900 million, junney million la jël mu jëndee ko ay oto. Da nga gis ku màtt baaraamam. So problème bi is not the Gambian people are not prepared or they don't understand. The problème booy ñii communicate to ñoom ñoo munta communicate, ñoo xamul lu ñoo communicate. Soo demee si ñoom, budget audit report nangam lañ li nga làkk yëpp. In fact, da ngaa gis koo xam ne politicien boo xam ne dafa taxaw di wax ak ñoo xam ne ñu ngi fële, li moo wax yëpp is financial reporting. Financial reporting, 90% of the words yi nga use, everything is financial reporting. Nga yaakaar baykat boobu mu understand ko? Du ko understand. Waaye soo demee ca la nga xam ne moom nga war waxtaanee, moom waxtaanee moom daf lay understand. Yoon boobu noonu nga xamal Gambien boobu ne ko bi nga bayee ba nawet bi wàcc, nga am 10 mbaami gerte. Ndax xam nga lu tax nguur moo xëy na la sa gerte bi nga xam ne joxul la fas, joxul la sareet, joxul la nag, dimbalewul la si dépasse, joxul la machine, joxul la engrais, daf la jaay engrais. Ndax xam nga li tax mu ñëw ne la sa mbaami gerte bi nangam nga koy jaayee, yow amuloo si see? Borom bitig bi di nga ko wax li moo jaayee chewing gum? Borom bitig bi di nga ko wax loolu? Di nga ko wax lu moo jaayee saako maalo? Lan moo tax baykat bi alal lim moom, mu alalu bayam, mu bay ko alalam, nga war ko wax ñaata la koo jaayee te jaay bi by force la? Nga xamal ko ne xam nga li tax yoon bii ngay coow ne moo la ko andil, moom lañ bëggoon a dagg sa la nga xam ne sa alali bopp la, ñu dagg xaaj ko ñaar, ñu jël benn bi dugal si kees, kees boobu lañ tabaxee yoon bi. Su boobaa dina xam ne Barrow may ko yoon, moom moo sampa yoon. Understand nga? So the problem is the failure of opposition bi pour ñu mun a communicate the right messages to the Gambian people. But the Gambian people are not short of the necessary awareness bi ñu war a am, wala xel bi ñu war a am, wala mentalité bi ñu war a am. In fact, opposition bi nga xam ne ni politicien la taxaw na, waaw, su ma waxee li Gambian si seen mentalité, kooku mu ngi saaga Gambian si. Loolu saaga la. Xeebaange la. So fi mbir mi nekk mooy dañuy nax Gambien bi, gëmloo ko ne yow, you are weak here. Fekk amut. Dama toog bu yàggut ak benn sëriñ daara. Demut school tubaab, musta dugga school tubaab. Mooy daaw fanaa bi marché syndicat bi lakkee Brikama.
Waaw, bu yàgg.
Ñuy waxtaan, mu ne ma: "Sëñ bi, xam nga lan moo tax syndicat bi lakka mitti?" Ma ne ko: "Naam." And I was learning from this man. Mu ne ma: "Da ngay bàyyi xel ne syndicat bi lu ëpp sa ña fa nekk doomi Gambien si leen." Ma ne: "Ok, good." Lu ëpp luñ faa jaay mooy lu ñu bayee ci réew mi. Ma déglu ko, kii di ma riimeel reasons. Léegi yow kooku soo ko jàppee ku xamut, no, you are at fault. Yow yaa munta communicate ak ñoom. Te loolu Gambian opposition am. And I'm telling you, by the time we are fit enough, we are serious enough, we are able to send the right messages, danañ xam ne the Gambian people are ready for li nga xam ne mooy seen jàmm, parce que ñëpp a bëgg a jàmm.
So lu ma la bëggoon a laaj, mbir bi du yëfi président rek. Xam naa ñëpp if suñu waxee election presidency rek leen di xalaat. Parliament tamit mu ngi fa. Waaye waxoon nga dara si yëfi National Assembly, mooy député yi ñu nekk foofu noonu. Nga ne 99% ñu fa nekka yi miscreant leen. Njigi dépense sax amun ko. Naka ngeen a change National Assembly pour boo xam ne miscreant yooyu noonu yëpp ñu génnee leen, Ñu indi ñoo xam ne am neen stuff bi.
Waaw, miskin yi dañ am àq pour serve in the National Assembly. Understand nga? Context bu ma ko doon use mooy koo xam ne biñ lay tànn di la yóbbu National Assembly, yaak nit yi yéen a emoon. In fact, nit yi ñoo dajale seen xaalis pour nga mun a dem. Nit yi ñoo campagne. Soo dem si àll bi jamono election National Assembly, da ngay gis ne nit ñi ñoo dee struggle pour campagne. Nga àgg foofu, amuloo dara loo def, right? Jël more than 70,000 dalasi pour basic salary, jël 100,000 dalasi pour clothing allowance, jënd oto boo xam ne jar na 2.5 million dalasi, di fay sa bopp allowance yu dul jeex. Soo tukkee ñëw, ñu fay la more than 200,000 dalasi. Some of them dañuy mën a am per diems of more than 200,000 dalasi. Ñu fàtte ña leen faloon. Foofu laa doon waxee. Waaye ki war a dem foofu miskin la. Xam nga la moo tax miskin bi baax si? Parce que mu ngi dund coono Gambien bi. Waaye dafa am koo xam ne dafa noonu, dafa soppeeku. Te maanaam jëlal exemple National Assembly bii, am na loo xam ne sama dégguma ko de, dégguma ko ñu ko wax, te dégg naa ne share nañ lands.
Waaw, loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Right? No, am this current one.
Ok, man previous one bi la.
this Previous one bi séedoo nañ, the other one séedoo nañ, bii séedoo nañ, bii nag seen séedoo bi si wut.
Ok, nañ si gestu kon.
Te nañ ko gëstu, dégg naa ko, dégg naa ko, wax nañ ma ko. Fexe nañ ba ne ñu amutoon la ñoo jox, I don't know, something like that. Fan nga teg loolu? Suñ demee bay séddale suufi réew mi, ki nga xam ne mis ku néew doole la, yor jabar ak ay doom, ki nga xam ne tànkam Yàlla daf ko wañ, ki nga xam ne loxoom doxut wala ay bëtam Yàlla daf ko muur, kooka moo gën a yelloo ñu jox ko li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Ministre si sédd nañ leen. Lan moo war a tax nga war a jël land di ko jox ministre ak la nga koy fay ak allowance si, te moom sax fekk na mu am këru boppam, ay këru boppam, moom sax yaa ngi koy fay lu ëpp 15,000 dalasi wala loolu pour lan ñu ne rent allowance?
Ok, so ndax fu ma jógee mooy ndax Tabax Réew Mi pare na pour National Assembly elections boobu? Because of su dul loolu dinañ continue si status quo bi.
Absolutely, pare nañ ko, te danañ te in fact pare boobu si boppam moo tax nga gis ñun Tabax Réew Mi ni ñu lay doxee, muy advocacy bi, muy education bi, muy participation bi. Yii moo tax li tax ñu di ko doxee mooy fexe ba bu Gambien bi yeewoo, moom dina xam kan la yóbbu National Assembly. Am na National Assembly, am na National Assembly members yoo xam ne 5 years danañ fa nekk, doo mos a dégg seen kàddu. Nga represent constituency 5 at, kenn musta dégg ngeen ne constituency bi lii mooy seen fitna wala mooy seen jafe-jafe. 5 years, kooku nga war ko ooyee National Assembly member.
Yéen pare ngeen pour wecci loolu?
Incha Allahu taala. Te nag loolu ñu ngi si already. Moo tax ñuy advocate pour Gambie, bés bu Gambie bi demee ba xam li moom, dana make sure ne ku ñëwati ci moom pour mu yóbbu la foofa, dana fexe nga nekk wala nga mat ku fa war a dem.
Waaw. Askan wi, fu mu nekk ni time door na di ñu dab. Programme bi moom lu ñu desal moom few minutes rek la, waaye dinañ try suñ déggee seen, you know, maybe xëj na di ngeen am loo leen bëgg a ñu laaj ko, ñu indi ko waat, ñu waxtaan ak moom. But balaa ñuy jeex, am na lu ma ko bëgg a laajte, mooy gis nañ ne rallies yi, fu ma ko njëkk a dooree mooy National Human Rights Commission dafa am benn report bu gaay génnee. In fact, ñaari report la, benn boo xam ne 2024 la ak benn boo xam ne 2025. Loolu yëpp si lan la? Mbiri lu ñoo oo hate speech, mooy saaga bi, xaste yi si yëfi politique. Te gis neen ne ñoom lu gaay seen binda bi, lu gaay binda mooy ne 2024 den dem round di wax ak nit yi, nit yun wax ak noonu, ñoom 60%, 58% den ne hate speech bari na. 2025 ñu génn beneen report, ñu gis ne 80% ñu gaay waxtaan ak den ne hate speech bi mu ngi gën a yokku. Loolu moo nekk ne yokku na from 58% up to 80%, moo nekk hate speech bi mu ngi increase. Te ñu ne politicians yi ñoo ko dee gën a def. Media bi, ñu ni tamit duma si génnee suñ boppa. Ñun dañ ko dee jël, su gaa yi ñëw si seen rally, ñu ñëw ñu taal suñ caméra yi. Waaw, ñu ko génnee, mu génn di tasaare ko si àdduna si yëpp. Tabax Réew Mi, yéen lan ngeen si mun? Ndax am ngeen yéen seen biir parti, am ngeen code of conduct? Seen members yi suñ dooree di use hate speech, suñ ñëwee si kaw podium di wax yoo xam ne yëfi tribalism la ak yeneen a yeneen, Lan mooy seen?
Yeah, am nañ code of conduct. Waaye hate speech, lu koy génnee du nekk rek code of conduct. Li koy génnee mooy nit def nit nit. Ñu koy jëfee, soo leen defee nit, buñ nekkee nit bàyyi ko, parce que képp ku saaga xeeti jàmbur, kooka du nit, am na lu manqué ci moom. Dañu war a establish loolu. Képp ku xas nit ngir na ko Yàlla bindee, kooka am na lu manqué ci moom, lu nit matut, kooka dafa feebar, parce que nit du ko def. Mooy first thing bi. Secondly, dañu war a understand ne, comme ni nga ko waxee, it is very true, hate speech bu nekk Gambia, lu bëri li ko dooleel mooy politicians yi, and evidence is up everywhere. Ñaata yoon nga toog gis political leader boo xam ne dañ ne groupe bi xeet sàngam ñoo ko seet si? In fact, groupe ba sax turi xeet lay àndat.
Waaw, dañ dee dem ba State House.
Groupe bi xeet sàngam ñoo seet si diw sàngam, political leader. Ñaata politicians yi ngay dégg ñi coow fii, koo xam ne invite uñ la ci programme yi xeet, nga àgg toog, and you do it with pride because you believe ne you can make votes, you can get votes. Te da nga koy gis sax si next generation of politicians yi, mooy yu si war a turn dëkk bi into something else. Xeet moo organise ne dañ am tey programme yi xeet, ñu andi la because of yow njiiti place nga, njiiti gox nga, njiiti léeg wala ministre nga wala président nga, ñu invite la, you take pride in going, in attending that, joxe speech, maa ngi ànd ak yéen. Xam nga ñan ñoo dee suffer si hate speech? Di populace. Ñan ñoo dee benefit? Di politicians. Kañ la hate speech dee dem to its peak? Jamono election. It is only time election si la nga dee gis hate speech reach its peak. Lan moo tax mu nekk time boobu? Politicien bi tudd xeet dafa xam ne su ko tuddee, lam bugg mooy am ñu wane seen bopp, am ñu mer. Lan lay def? Gis nga lu ma leen di wax, nii lañ mel, right? Ndax ñeneen ñi ñu ànd ak moom. Kon it is design crafted by the politicians, te nit ñi ñoo war a taxaw gis mu stop, right? Su ko defee kon li koy génnee muy advocacy. Nit ki xam ne yow mi nga xam ne dugal nañ la si xeex ak xuloo ngir mbiri xeet, nga xam ne you have been a tool, dañ la use, you've not defended your tribe.
Doguma la de, waaye ñu bari ñun gis luñ gis mooy ne most of the time ñu nekk si biir parti yi ñoo dee gën a propagate lii.
Because it benefits them.
Waaw, ba pare fu nit yi di laajte mooy, man sax suma laajte bi fu moo dem mooy ne ndax parti yi seen boppa dañ dee dugal yenn code of conduct, ñu xool ñu régler seen, because of ñu bari ñu ngi koo wax ñu ne te comme for example, I'll give an example, comme some people ñoo xam ne UDP leen nekka, di nga gis ne the moment you say anything or criticize seen party, di nga ñëw si social media bi ñu wax yenn wax yoo xam ne dëgga dëgga taxawut. Wante lu gaay di gis mooy leaders yi ñu ngi taxaw di xool lii te defuñ si dara. Ndax yow seen parti, seen leadership bi, di ngeen make sure ne ngeen control seen supporters yi?